Solo sëñ Xaadim Caam. Muy Cheikh Ibra dafa wax wax yoo xam ni fi mu ne benn waxu maam Cheikh Rafal bu ne mënoon nañu ko dugal ci école yi.
Dëgg la.
Benn waxam bu ne.
Benn waxam rek mënoon nañu ko dugal def ko rek muy benn phrase boo xam ne ñëpp dañ koy jàngal suñuy ndaw rek ndax ñu xam éthique, xam moral, xam civisme.
Dëgg la.
Dafa waxoon ni lu ma sama ñaq di may duma ko ñaani Yàlla. Xam nga lu mu bëgg? Ndaw ñi nangoo ñaq.
Nañ liggéey.
Nañu liggéey.
Ñaq jariñu.
Mu waxoon ni bu ngeen demee bu mujjug jamono maa ndaw ñi dañuy wuute. Te moo ne ndaw ñi man la ñuy bëgg doom, waaye dañuy wuuteeg man doxin. Ndax ndaw ñi dañuy bëgg teraanga, duñu nangoo liggéey. Man damaa nangoo liggéey te bëgguma teraanga. Man Cheikh Ibra damaa nangoo liggéey te xaaruma ciy teraanga. Ndaw ñi nag ëllëg dañuy bëgg teraanga te duñu nangoo liggéey. Fi ne coow li am lépp créer emploi la, waaye ndaw ñi lu bari nanguwuñu koo def. Te maam Cheikh Rafal li muy njëkk a génne ci nitam mooy rëy.
Rëy, dëgg la.
Noo mën a fàggoo te mu lew rek baax na nga nangoo liggéey. Xam nga borom kër gi exemple la ci Bougane.
Dëgg la.
Ma ni borom kër gi war na ndaw ñi ni jeune day gëm boppam. Moom gëm sa bopp la woote di. Day gëm boppam fas yéenee jëm ci kanam liggéey. Dañoo gëmoon ni fii daal dëkk bi ku fi am dara faaw nga jéem a dem ci ponkal yi ñu jox lay milliards wala nga egg ci yenn at yi. Moom ñëw na wane yoon parce que créé na emploi, ubbi loo xam ne tey mu ngi liggéey lu rëy ci dëkk bi. Ba pare taxawal mouvement bu tudd gëm sa bopp. Kon wane na yoon. Kon lii ñuy wax ci maam Cheikh Fall moom da koo wane. Waaw, da koo wane moom. Moom soriwul. Li maam Cheikh Fall bëgg nu def ko, lu ñàkk di maye du ma koy ñaani ji, du ma koy ñaan. Dafa bëgg kon ku def effort.
Dëgg la.
Ku nangoo liggéey. Ndax li mu liggéeyal sëñ Touba ba 1930, xanaa xamoo ni 1930 bi ñuy gas raay bi, maam Cheikh Rafal juróom-ñaari fan bi mu ko desee ci àdduna ñëw na ci gas bi.
Bi Cheikh Moustapha di jëlee raay bi njaarim di ko yóbbu Touba.
Waaw.
Boobu Fu mu toll?
ñëw na. Booba mu ngi ci 70 atam ak juróom moom Cheikh Ibra, 75 ans. Mu dikk ku ñuy wax sëñ Jibril Guèye moo ko jox peel.
La ilaha illallah.
Dégg nga wax bi mu ñëwee oto bu verte la war. Bi mu ñëwee ni cëpp dafa wax ni ah doom sëñ Bamba bu wooteeb liggéey wala ñu wooteel ko liggéey, sëriñ bu toog jàpp ni dangaa rëy dem wuy ji yebal sab taalibe, bu taalibe bu jël see sa kër mooy sab sëriñ ngay taalibe. Jëkkër ju yebal jabaram, jabar ji dem ba ko ci kër gi mu toog, bu jabar ji jël see mooy sa jëkkër doom ngay jabaram. Baay bu yebal doom, bu doom ji liggéeyal sëñ Bamba bu jël si di sa baay ngay doomam. Moo tax ma dikk liggéeyal sëñ Bamba amul wàcc ba ci bàmmeel. Bàmmeel rek la ñuy demee noppalu ji mën a nelaw, waaye dañuy liggéeyal sëñ Bamba. Laaj sëñ Jibril Gueye peel mu jox ko mu tibb ñetti peel sotti nañu barkeloo ko ci liggéey sëñ Bamba ji. Daa ni doom maa ngi bëgg a nekk mag nag. Waaw Fall yow kay ba nga nekkee mag yàgg na. Mu ne ah déet, nekk mag mooy dem ci bàmmeel. Boobu mu ngi waaj.
Boobu mu ngi waaj.
Maa ngi bëgg a nekk mag nag.
Ñeme na fa de.
Waaye ci fan yooyu sëñ Bachir da cee nettali lu doy waar. Nee na damaa toog ak sëñ Daam Abdourahman Lo, xaritu maam Cheikh Rafal la woon lool. Xam nga Cheikh Ibrahima mag ñëpp a ko nawoon ndax bëggam sëñ Touba. Léegi la ma sëñ Abdoulaye Bousso maram mu baax mi, surtout Cheikh Massamba Kanni Bousso, di ma xamal ni maamam xaritam la woon, waaye na ci sax ay bëy.
Jàmbaar la.
Tudd nga ku baax.
Ku baax waaw.
Te mën rafetal.
Ku mën a rafetal.
Ku mën a sonn ci nit. Wallaay ndeysaan.
Ku nuru turandoom sëñ Abdoulaye.
Maa la ko wax de.
Léegi la may wax ni ma sama maam dafa xaritoo woon ak Cheikh Ibra, woy na ko sax.
Sëñ Abdoulaye ko sàkk mu am.
Mag ñëpp noonu la ñu bëggee woon maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëpp ko bëgg. Ku ne di xool ci doxinam ak ni mu mel. Sëñ Saliou da daan nettali lu daw yaram. Nee na lii de sàllaaw xoromu na lool, waaye xawma ñaar ñi ku gën a yéeme. Sëñ Saliou ko daan wax. Nee na sëñ Touba dafa mos a woo sëñ Moussa Alima Gueye. Njaareem xam nañ sëñ Moussa Alima Gueye ak sëñ Mor Alima Gueye.
Kenn du moom.
Alxuraan képp la daan bindal sëñ Touba. Sëñ bi da koo mos a woolu ni ko sëñ Moussa Alima, mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko dama lay bëgg a sant liggéey bu jafe ndax di nga ko man. Mu ne ko Mbàkke yow doo santaane lu ñu mënul, loo ma sant dinaa ko mën. Mu ne ko damaa bëgg jox la ñaari xët téere yu mag a mag. Sunu borom dafa bëgg boo may bindal li ci téere yi di ma ko sottil sa bët du ko gis, ndax di nga ko mën a bind ba mu jeex doo ko xool. Mu ne ko mën naa ko.
Weesu man.
Sëñ Saaliw nee na kii jaaxle na nag, jaaxle nit ñi nag. Ku mën a bind ñaari xët yu toll noonu, suba la ko tàmbali, ginnaaw timis lay door a àggal, te bind na ko ba mu àgg te bëtam xoolu ko. Loolu la ko sëñ Tuubaa bu ko sa bët gis.
Mu ne ko dinaa ko bind ba mu àgg Mbàkke, sama bët di ko gis. Sëñ Saaliw ni waaye mook maam Cheikh Ibra Fall xawma ko ci gën a yéeme, déglul lim ci wax. Sëñ Touba daa sant sëñ Moussa Alima Gueye ne ko na nga bind li ma lay sant ba mu àgg, fii ak timis na àgg balaa bis bee jeex nga indil ma ko. Waaye li ma ci gàll mooy bul weer sama liggéey bu ko kenn yëg ku dul man ak yow ak Yàlla, waaye tam bu ko sa bët gis. Mu tëju bind ko ba mu àgg, mu ñëw di ko indil sëñ Touba. Bi mu ñëwee nag waxtu timis fekk maam Cheikh Ibra Fall ñëwoon di ziar sëñ Touba. Sëñ Saaliw nee na sëñ Moussa Alima Gueye nag amuk jaaxle, ndax su àggee di jox sëñ Touba li mu ko doon binduloo, Cheikh Ibra Fall dina ci xam dara, te da ko waxoon buñ ko weer. Mu ne kon teemaa yëglu ba sëñ Touba di ma agsil, su ni mawul agsil ma xaar ko ba mu àggaleeg Cheikh Ibrahima ma doon ko jox liggéey bi ma santoon. Nee na foofa nag ma xaddami ko sama baat yëglu daal ni ñetti yoon. Nee na sëñ Touba ni ko yaa Moussa aqbil wala taxaf innaka minal aminin. Boo delloo ci Alxuraan, sunu boroom day wax ak yonentu Yàlla Moussa ni ko Moussa dëgg mël ma te bu ragal, aar naa la, mën ngaa ñëw. Kii itam tudd Moussa Alima Gueye di ñëw di jox sëñ Touba liggéey bi, sëñ bi wax ko aaya boobu ni ko Moussa dëgg mël ma bu ragal, mën ngaa agsi. Gàddu liggéey bi ñëw ba agsi ci sëñ Touba jox ko liggéey bi. Sëñ bi ni ko noppi nga? Mu ne waaw. Sëñ bi teg ko ci wetam. Maam Cheikh Ibra Fall ni xifeet ni kooku Moussa Alima Gueye? Mu ne waaw. Mu ne ko Moussa muus nga di da ngay bind lu toll nii te sa bët du ko xool te doo ci juum.
La ilaha illallah.
Sëñ Saliou nag ni ñaar ñi ku gën a yéeme, kii dem bind loo xam ni ci bis la ko bind, bëtam tegew ci, andi ko moog sëñ Bamba da nga ko yëgoon. Cheikh Ibra Fall fekke jataay bi ni ko Moussa muus nga, nooy bindee lu toll nii ba àggal te sa bët gisu ko te juumoo. Kon pour war la maam Cheikh Ibra Fall dencub sëñ Touba la.
Denc la, denc la.
Waaye sëñ Fallu dafa am bis sëñ Touba ni ko jox ko këll boo xam ni këll bi këllu wen la, wen, garabu wen.
Wen.
Dañ sooy boo ko daan nettali. Nee na këll bi dañ ko defaree wen, genaar lañ ci la ci sëñ Touba def, barkelu ca, ni sëñ Fallu jëlal nga ànd ak sa baay Cheikh Ibra, mu ngi ci mbaar mi, su ngeen demee ngeen barkelu. Sëñ Fallu gàddu këll gi ñëw ba ci mbaar mi ni ko baay Cheikh Ibra, ku tedd ki nee na ñu barkelu. Cheikh Ibra ni ko ah, xaj du lekkandoog boroomam, dawkat du lekkandoog boroomam, dawkat des rek lay lekk. Xéewlul ba àggal, boo paree jox ma des si. Sëñ Fallou wax wax mu ne ko des rek. Sëñ Fallou barkelu ca door a jox des wi maam Cheikh Rafal. Maam Cheikh Rafal barkelu ci bi muy barkelu nag, sëñ Fallou laaj ko ni ko waaw Baye Cheikh Ibra, am na lu ma la bëgg a laaj. Mu ne ko bisimilah, waaye li ma jaaxal man tontu dof laa yor de. Mu ne ko waaye tey tontu ma tontu nit. Sëñ Fallou wax ko lool ni ko bisimilah, looy laaj? Mu ni ko damay laaj bi ngay ànd ak sama wéejur wii di sëñ Touba dafa yàgg lool ca Mbàkke Kajoor, booba ak léegi at yu bari la. Ma lay laaj yow mi ko liggéeyale ni nga ko liggéeyale, lan nga gis ci sëñ Touba loo xam ni soppeeku na ca ba ngay liggéey ca Mbàkke Kajoor ak léegi, loo xamul woon ci moom mu soppeeku ci moom? Maam Cheikh Ibra Fall ni ko laaj nga ma laaj, waaye dinaa la tontu ab tontu. Ba ma àndeek sa baay ca Mbàkke Kajoor ak léegi leen rek laa gis mu soppeeku. Gis naa ko mu am bijaaw te booba amul woon bijaaw.
La ilaha illallah.
Gis naa ko tam booba dalaan takk ndiggile, waaye léegi nag day kaalawu, doo gis bopp bi. Lu dul loolu daal gisuma ko mu soppiku. Yitte jama gisoon ci moom ci Yàlla ak yenantu beeg Alxuraan, yitte jooju la yor ba tey, mësta soppeeku. Sëñ Fallou ni tubaarkàlla. Ba mu fa jógee nag dellu ci sëñ Tuubaa, sëñ bi ni ko yóbbu nga ci sa baay Cheikh Ibra ngeen xéwlu? Mu ni ko yóbbu naa ko, waaye moom de li ma wax daa doy waar. Mu ni ko lu mu wax? Mu ne ko moom kat dama ni ko kaanu xéwlu, mu ni ma dawkat du lekk ndoog borom bi, ab xaj du lekk ndoog boromam, des lay lekk. Ma wax wax, mu ni ma damay day xaar sama desit. Bi ma xéwloo ba noppi jox ko des ba ci lay door a sañ a xéwlu. Sëñ Tuubaa ni cey Cheikh Ibra Fall ba mu jébbaloo ca Mbàkke Kajoor ak ren de ay at yu bari la, waaye bu dee am na lu soppiku ci moom de mooy xanaa bi jaaw bi may door a gis ci moom, waaye pas-pas bi ci moom ak gëm gi Yàlla ak wóolu ma mësu koo soppi ba tey.
La ilaha illallah.
Kon xam nga ne ñaar ñooñu am na connexion boo xam ne ci seen biir Du tey, danoo yàgg.
Ah, yàgg yàgg dañoo yàgg.
Te maam Cheikh Ibra Fall noonu na sëñ Modou Farma Fall la ko wax, da koy bës bis ba mu yàgg, mu ne ah Modou Farma yaa may bës? Mu ne ko waaw. Mu ne ko doom yaa ngi bës yeel yu yàgg, yeel yi ngay bës, ku fi ndaw lu fi Yàlla mës a yónni feeñ naa ci sa jamono gunge la ba jeexaloon jamono yi toog ca sama bërëb dootuma wàcc. Sunu borom ni ma dama lay wàcce nga wane Xaadimu Rasuul mii dimbali xeetu yarantu bi, ma fay la ci. Mu ne ko nag kon nag may gàddul su ma wàccee di ko wane, dootuma ci booleeg ibaadaat yi ma koy matal, ndax wane sëñ Tuubaa nekk sama yitte, du ma ci mën a boole julleeg woor ba ma juboo ci ak sama borom mu door maa wàcc. Loolu sëñ Modou Farma Fall la ko wax.
Loolu mbir la.
Kon maam Cheikh Ibrahima Fall Mooy yoon wi. Ku royul ci moom sa taalibe du rafet. Ndax koo xam ni sa sëriñ bu nekkee ci kaw nga toog ci suuf. Loo liggéey fàgg ko jox sa sëriñ. Bëggoo dara, wutoo dara. Sa njaboot nga jeexal ko ci njabootu sëñ Tuubaa. Mësta wut dara ba dundam ni mu mate. Sëñ Tuubaa lay xool te sëñ Tuubaa moo ni lan mooy menn xel? Mag ñi ne ko menn xel mooy koo xam ni benn bët ba daa pat. Mu ni bu ñaar ya pattee nag ñu ni tekk ne ko xanaa nga dimbali nu ci Mbàkke. Bu ñu leen laajatee menn xel neen Ibra Fall la. Xelam mësta génn sama jëm ba ma jàppeeg léegi man rek lay xalaat. Maam Cheikh Ibra Fall mësta mooy Sëriñ Tuubaa, mësta wax Sëriñ Tuubaa déedéet, mënta nekk, mësu ko koo wax. Mënta wax, mësta wax sëñ Tuubaa waaye mësta mooy ndigalu sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Lu mu yor jox na ko Seexul Xaddim. Sëñ Musaa Ka nee na ko soldaar si yaa joxe sa doom Fàllilu Fall am nag texe booba bakkan lay laaj. Te ñett a tax Yàlla jàpp yonent Yàlla Ibrahima xarit, ñett la di. Ibrahima daa am jur gu bari, ay gàtt yu bari, nangu koo ñàkk te Yàlla tax alala ngoog. Ibrahima daa dem ba mage door a am doom, nangu koo ñàkk sacrifier ko mooy Tabaski te Yàlla tax, ñàkk sa doom a ngoog. Ibrahima daa dem ba daaneel xërëm yi, sacrifier jëmmam ngir wéetal Yàlla. Yàlla doon ne wa taxazallah Ibrahima xalila, jàpp ko xarit. Maam Cheikh Ibra Fall ku nekk xam na ni jëmmam bëggu ci dara, lépp la jox Serigne Touba. Bi mu noppee gis Serigne Touba mu jox lépp sëñ Modou Moustapha. Raay bii bi ñu koy defloo sëñ Modou Moustapha, tubaab yi teg ay conditions, bokk na ci ñu gas dañu damay joxe junniy ndonga ñuy xëy di gont ci liggéey.
Junni.
Junni la waxoon. Ñu ne ko wàññi ko ndax ñeneen ñi barkeelu, mu door a joxe 500 ndonga, waaye junni la doon joxe. Di leen warlu li ñuy xéewloo. Sëñ Basiiru bind na nee na sunu bàyyi Cheikh Ibra ci Minanu Baaxil Xaddiim da daan takk ay gëléem sëf ko ba mu fees di ko yóbbul borom Daaru Muxti, di ko yóbbul Mamor Jaara, di ko yóbbul Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi. Lu mu yor séddale ko joxe rek. Te xanaa xamoo ni tudd nga léegi Mamor Jaara borom saa magi mag.
Magi mag.
Kenn du moom.
Kenn du moom, dëgg la.
100 rakkaa la daan naafila.
Dëgg la.
Ba tey fi jamono neexe kenn mënu ko. 100 rakkaa. Sëñ Tuubaa moo ne Rasulullaay nee na ma turandoo yi mu am yépp Mamor Jaara la ci gën a bëgg. Sëñ Tuubaa moo ni Mamor Jaara mooy ku dem ci bàmmeel mook sama baay sëñ Mbàkke Kajoor demaale ci bàmmeel, tooñu nu seen borom, tooñu nu seen moroom, yóbbuwunu bàkkaar, yóbbuwunu bor. Mamor Jaara doom ji ñuy wax sëñ Mbàkke Seex Ibra, doom ji ñuy wax sëñ Mbàkke Fall, Mamor Jaara la ko tudde. Sëñ Mbàkke Fall moo jur sëñ Alioune Badara Fall, moo jur sëñ Basiiru Fall alxuraan mii jooy barki démb boo jaay. Baayam sëñ Mbàkke Fall, Mamor Jaara nga ko tudde sëñ Mbàkke Fall, Seex Ibra nga ko tudde Mamor Jaara borom sa magi mag. Te sëñ Tuubaa ko ca jox ndigal nag, ndax war ma ko mu wormaal Mamor Jaara. Li indi turu sëñ Mbàkke Fall wi moom nettali na ko boppam. Nee na damaa nekkoon ci sama turandoo Mamor Jaara di doomi maam Cheikh Ibra Fall. Bis Mamor Jaara am lu ma gaar ci sama loxo di metti mel ni ab góom, Mamor Jaara bindal ma gàllaaj, ma takk ko. Bi ma ñëwee ci sama baay Cheikh Ibra, mu daal di koy xool ni ko waaw sëñ Mamor Fall lii lu mu doon? Mu ni ko sama turandoo ma ko bindal Mamor Jaara muy gàllaaj. Mu ni ko am nga lu jafe gàllaaju Mbàkke Mbàkke yi, kon de yow si yeboo doom ñu lay woowe Mbàkke ak Fall. Loolu indi turu Mbàkke Fall. Waaye Mamor Jaara borom saam la ko maam Cheikh Ibra Fall tudde, moom Mamor Jaara borom saam la ko tudde. Pour wan la kon fi maam Cheikh Ibra Fall tegoon sëñ Touba, teg fa mbokki Sëriñ Touba. Noonu la bëggante woon ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Ndax maam Cheikh Anta daana wax ni Cheikh Ibra Fall lii mu yore muy ñàkk julli geeg ñàkk a woor, man lañ ko njëkk a tàllal, da koo mujje rek te jaam ñi mënuñu koo dégg. Neexut a dégg, neexut a xam.
Borom Daaru Salaam.
Waaw, bëggoon ko lool di xaritam, tudde ko doom it. Sëñ Ibra Astu Caam doomi maam Cheikh Anta la, Cheikh Ibra Fall la ko tudde. Mag ñi dañoo fonkoon Cheikh Ibra. Wax nga léegi sëñ Moodu, sëñ Cheikh Astu Fall, soxna Astu Fall la ko jur. Soxna Astu Fall doomi maam Cheikh Ibra Fall la. Dañ koo jox sëñ Basiiru. Ki ëpp ñépp sariya ak xam-xam di sëñ Basiiru, su jëlee doomam, dégg nga, doomam doomi Cheikh Ibra am na lu mu wane.
Dëgg la.
Soxna Astu Fall sëñ Basiiru ko jël am ci sëñ Cheikh Astu Fall.
Jàmbaar ja.
Waaye xoolal ba tey bu baax kii nga xam ni mooy sëñ Abol Baraka, ñu tuddee ko sëñ Mbàkke Buso.
bàyyi sëñ Modou
Xoola ku baax kii, gor si nga xam ne ku tabe la, ku nuru sëñ Fallu, ku bari yërmande, ku bari baatin, di sëñ Abool Baraka. Maa ngi ziyaare sëñ Fallu Jóob ca Abidjan, borom teranga, taalibin bi. Sëñ Abo Fallilu, soxna say Fallu ko jur, sëñ Modou Moustapha Fallu ko jur, maam Cheikh Ibrahima Fallu ko jur. Sëñ Modou Xabban Mbàkkeem sëñ Fallu, soxna Adama Fallu ko jur. Sërif Asan Fall naaru kaw sara ko jur, maam Cheikh Ibra Fall ko jur. Waaye soxna Mariyamu Mbàkke, taawu sëñ Modou Moustapha, magi sëñ Mbàkke Madina. Ko ne xam na ni sëñ Mortala Fallu, maam Cheikh Ibra Fall ko denc, la am soxna Daba Fall mi nekk aaw sëñ Moustapha Saliou.
Sëñ Abdou Samad moom sëñ Modou Abdou Khadir.
Waaw, ba tey.
Sëñ Assane Fall.
Xoolal sëñ Fallu, sëñ Fallu, sëñ Mourtala borom déqale.
Sëñ Mourtala Mbàkke sëñ Modou Abdou Khadir dafa woote léegi nii.
Waaw.
Nun njabootu sëñ Bamba ñëpp amee nañu Cheikh Ibrahima njukkal.
Wallaay, ñëpp a ko amel.
Ndax sëñ Mourtala am sëñ Modou Abdou Khadir ne ndax ni mu def sunu maam ak fi mu ko teg, war nañoo fonk Baye Fall. Gis nga soxna nen ne Baye Fall rek kay Baye Fall.
Fallay Baye Fall.
Léegi sax bari na kër gooy dugg wala feneen ñu ni diw mooy Baye Fall diw. Lan moo ko waral? Nangu maam Cheikh Ibra Fall.
Wallaay, wax nga dëgg.
Waaye dafay jaayanteeg nag ku am njëg. Sëñ Bamba dul kenn, kenn du sëñ Touba. Parce que bu fekkee dëgg nu dab ñu di ko wax Cheikh Ibra, sëñ Bamba képp ko am.
Ne sëñ Touba nee na ko may naa la sa bët lu mu teg.